Ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew, kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé, borom Wadduha, borom listixaar bu gaaw bi, di la xoolal foo mënti nekk rek, gis la ci lu gaaw. Jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral, wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe, yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe, mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. Dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay, mën a jàkkaarloog borom Wadduha. Numéro téléphone bi di 77 617 70 44, 76 310 95 60. Ku ci bëgg am lu la leer, demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. Borom Wadduha, njariñ la ci dëkk bi.
Wax internet yi, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. Ñu ngi fii ci ngénte ki nga xamante ni moom mooy Mandoumbe. Comme ni ma leen ko waxee, ñu toog ak ndaanaan ba nga xamante ni moom moo dàqaway Sénégal jamono ji, disque d'or yeeg platine yëpp moom lañ ko waaye jox, muy Ñamaxit. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak yéen. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal, waaye salaamaaleykum yéen ñi may seetaan. Maa ngi nuyu ñëpp. Ñamaxit la, artiste musicien compositeur. Waaw, jërëjëf.
Yow, kan moo la artiste musicien?
Yow loo fi wax léegi?
Bon, dañ ma ko wax loolu, mais dama bëgg a xam yow kan moo la dénommé loolu.
Waaw, mais loolu réew mi ko wax. Jamono ji, je suis le centre du peuple, je suis le centre du peuple.
Lan moo la xiir ci ay way?
Waaw, waaye moom daf maa dikkal. Dama tëddoon mu guddi, Moustapha Mbaye feeñu ma ci way, jox ma ñaari air. Moo tax.
Yan air la la jox?
Moo tax taarikal la, maa ngi koy nuyu bu baax sama papa jooju, Yàlla bàyyi ko ba ci kanam kanam. Jërëjëf.
Mais ñu gis ni macha Allah, carrière bi nga xamante ni moom nga nekk di ko mëne nii, macha Allah, sénégalais yëpp adopté ko, bëgg la. Loolu, qu'est-ce que ça te fait, réussite boobu?
Dama ciy sant Yàlla, ndax def dara sénégalais bëgg ko yombul. Kon loolu bul dara, dama naan du ma ci lenn, ndax mbir bu la ko Yàlla defalee, boo ci ne di naagu rek, suñu borom nangoor ko. Du ma ci lenn, Yàlla la jaarale ko sénégalais ñu bëgg ko. Loolu rek la, du ma ci dara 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 dara. Barke Seydina Muhammad moom.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ñëw tey ci li nga xamante ni moom mooy ngénte Mandoumbe. Est-ce que mën nga ñu wax sa diggante ak Mandoumbe naka la demee?
Waaw, Mandoumbe day ni ko baax. Boo xoolee artistes yi ne fi yëpp, artistes yi gën a mag Sénégal nga fi gis. Kon nga woote ñu wuy si la, yombul. Artistes yàgg naa woote musul mel nii. Kon nga woote artistes yi wuy si la, c'est pas donné à tout le monde. Kon dañ naan moom moo ko liggéey. Te Mandoumbe nag defal na Sénégalais fu mu wootee nit ñi war ko wuy si. Waaw, loolu defal na ko Sénégalais. Waaw, c'est ça.
Loolu am na solo. Ñu gis sa diggante ak Aba aussi tamit, ndax dañuy gis ay émission yu bari di ngeen fay dem di prester. Nga ñëwaat tuuti rek si sa diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Aba.
Waaw, Aba ku ne xam na ni day nit ku baax, ku ñàkk ki ñaan. Moom bu sañoon ñëppay am. D'après li moom bu sañoon lépp ñëppay am. Ñëppay am. Dafa baax, yéwén ci li muy ci bëgg li muy def. Di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ba ci kanam kanam kanam. Jàpp na suñu carrière bu baax a baax. Dimbal nañ fi ci bépp aspect. Waaw, loolu moom.
May ñu ñaari air.
Air yi nag léegi ci indi naa sama orchestre, dañu war a live léegi ci kanam. Bëgg naa après yéen waa télé bi, waaw, ngeen njëkk am live bi, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf. Te bëgg naa
Mais may ñu benn air, may ñu benn air.
Mais gars yi, na ngeen def?
Ah.
Pawlish tamit ma ngi lay yàq lu mel ni xeme.
Waaw, mais ku ne xam ne Pawlish, ñoom ñàkk aar bi jamono ñàkk musique bi nii Sénégal si lañu bokk.
Mais ñoom moom tam àdduna am solo parce que maa la ñoo fi
Man ngeen laaj wala moom ngeen laaj?
Yow de la ñuy laaj.
Jërëjëf.
Ba tey nii.
Ok. Pawlish Mbaye, ñi yàq musique Sénégal si la bokk. Kon da ngeen waaye ñun musiciens yi dootuñu nangoote benn xale di jug di yàq musique Sénégal.
Mais ay seetaane ngeen de yéen ñii, ay seetaane mag ngeen, kii mënoon nañu jaxase kaan man ngeen laaj, lan la ngeen laaj.
Ñun duñu dootuñu nangoote benn artiste di yàq sunu musique bi. Incha Allah rabbi.
Mais moom nee na mënoo sañse, gàtt nga, lu ne wax na la ko daal ci wayam bu bees bi mu nar a fent, ndax yow ban riposte nga nar a def ci loolu?
Waaw, léegi loolu am na lu mu ci fent lu bees.
Muy lan?
Te di ngeen ko découvrir léegi. Non, yaa ngi dégg. Maa ngi ñëw léegi leeral leen lépp, na seen xol sedd.
Alaaji Malaw mu baax mu sell mi, ziar naa la.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di nuyu waa àdduna, rawatina Sénégal, xam nga sunu fans yi, di leen nuyu yéen, wax dëgg Yàlla, site bu mag bi. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Malaw, xanaa tey du ma la laaj lan moo tax ñu fekk la fii ci xew Mandoumbe, ndax yow ak moom démb la woon ba ngeen di débuté ba léegi.
Waaw, loolu moom dëgg la, ndax tey nee naa la man ku ñëw rek mën nga ñëwal, ndax bis bi sama bis la. Man damay jàpp ne maa ko moom. Waaw, ndax Mandoumbe su may wax si moom, waaw, lu nekk si xol bi, làmmiñ bi sax lot na pour wax ko, ndax yàgg nañu, liggéey nañu lu bari te ba léegi ñu ngi si. Waaw, mu ji ma ngor, ma ji ko ngor, mu nekk sama xarit, nekk sama doomu ndey, féete ma fu nekk nag. Dëgg Yàlla, nangoo sonn si nit nag, mu sonn si man lool. Sama bis de see sonn mooy ba may takk soxna di ko jëli ji, moo ne maay taal sama oto, maa koy jëli ji ngumba. Ku na xam ne ni ngumba daa sori, waaye bàyyi léppam jëlil ma ko, boole si alalam jox ma, barke Sëñ Tuubaa. Kon moom sama digganteeg moom loolu waxatuñ ko, sekk nañ jàmm, ay mbokk lan. Waaw, aar bi rek, waaw, ah, waxatuñu aar bi. Waaw, ñun léegi famille lan. Waaw, man ak Mandoumbe këram rek sama fa duggee yaayam, dëgg Yàlla day mel ne man maa moom kër ga, parce que ay mbokkam ñëpp laa xam. Mandoumbe mu xam samay mbokk, barke Sëñ Tuubaa. Dëgg Yàlla, suñu waajur yi xamante. Kon dafa nekk koo xam ne nii tey bis boo xam ne nii moom bu dee lundi may dimanche, kon bis xajul sax, bis dexul sa diggante ba, moo waral sama teewaay fii si bis bi.
Mu mel ne tey li ma laajoon sànq kaaw laa lay waxaat. Lan mooy secret wu Mandoumbe ba nga xam ne tey bi muy ngénte ñëpp xam nañ ne Pikine sori na, mais artiste Sénégal yëpp tey ñoo fi ñëw?
Waaw, secret Mandoumbe mooy yëg doomu aadama, baax, oyof, bëgg nit, yéene nit jàmm, xam nga, ba pare du tànkam lu kenn, du tànkam lu kenn si dooleem, du tànkam lu kenn si alalam, du tànkam lu kenn. Mu war laa ñëwal, moo xam bisu jàmm la wala bisu leneen, mu war laa ñëwal, day ñëw. Xanaa mu jàpp mu sori, waaye Mandoumbe xeebul benn bis, xeebul kenn bisam, xeebul kenn. Loo ko wax mu yëg ko, day ñëw. Ak ni mu melanteeg doomu aadama yi, ak ni muy bëggalee waa àdduna Sénégal, amanteeg artistes yi jàmm, kóllëre, xam nga, ñu bokk ndey ak baay. Looloo tax tey waxuma dara, mais ku ko yëgul sax, Mandoumbe bu la ko waxul sax, wala mbokki Mandoumbe waxuloo ko sax, par force boo ko yëgee da ngay ñëw, ndax dafa nekk jëmm joo xam ne jëmm ju oyof la. Soo ko gisee bëñee ngay njëkk a seen. Yàlla xam na ko, soxnaam mel noonu, Yàlla may ko soxna su baax tamit muy nogay. Dëgg Yàlla, moo tax tey bis bi nii rek la mën a mel. Te nee naa la sànq, ku ñëw si tudd bi da ngay xam ni ba ñu dalee tudd ba man boog mosuma dem tudd bu mel nii. Tudd boo xam ni da nga naan ngoonu ngénte li la, ngoonu ngénte, ku ne xam ne ngoonu ngénte ni muy mel.
Ngoonu ngénte ni muy mel.
Ngoonu ngénte mooy mbumbaay bi, mooy laay mooy ruuba bi.
Yow boo demee ci ngoonu ngénte nooy def?
Allahu akbar. Boo la ma gisee si kaw air bi rek, comprendre leen ma, bu leen ma jiiñ dara, bu leen ma jiiñ nuuxuur.
Noo xool mel.
Waaw, maanaam ngoonu ngénte li, boo leen ma gisee si kaw air bi rek, ma tag si kaw air bi, bu leen ma ko jiiñ. Xam ni tey Yàlla may nañu pouvoir boo xam ne ñun ñoo xewle. Ngoonu ngénte fii Mandoumbe du yomb. Nee naa la si kanam tuuti artistes yi ñu ngi dallu, am na ñu fi ñëwoon, am na ñoo xam ne ñu ngi si yoon bi, am ñoo xam ne ñu ngi ñëw yegg si nañ, am ñoo xam ne ñu ngi si kër yi. Te nag boole koog suñu kilifa yi dañuy ñëw, ñu mel ni sëñ Madoune Sey, ñu ngi si yoon bi. Bu soobee Yàlla ngoon gi fii, nee naa la yéen ñiy jël seen techniciens yi, bu nu aayul tuuti dina am lu leen raw. Wax naa leen ko, loolu daal laa leen di wax.
Léegi nag Malaw, tey bu ñu ñëwee ci xewu artiste tamit, du ñu jeexal te laajuñ la li xew ci jamono ji. Li xew ci jamono ji mooy actuellement téléfilm yi bëri na ba bu yàggul am na benn bande annonce boo xam ne doy na waar lool. Bu mu génnee sax am na actrice yu ci bokk yoo xam ne yoon teg na leen loxo. Sànq bi ma laajee kaaw, moom nee na actrice yi duñ ci dara, mais lépp réalisateur bi la. Tey Malaw bu doon wax moom, kan la koy ji?
Man de sama xam-xam bu gàtt, xam nga kenn ku nekk ak xalaatam. Man sama xam-xam bu gàtt, man li ma si gën a metti rek mooy ndeysaan lu génn rek ñu ne waaw artistes yi, comédiens yi. Xam nga comédien dafa am, acteur am. Acteur mun nga fekk ku mel ni Malaw musta def théâtre, peut-être dégg na français, nga jël ko, xam nga jox jël ko def ko acteur. Loolu la. Mais bu dee ñun comédiens yi, ñun dañoo xam suñu réew, kilifa diine ni ñu Yàlla may. Tey bu ñu Yàlla mayee, bu ne Sidina Muhammad tey sallallahu alayhi wa sallam, dañ naan màkk lu juddoo wala màggee. Mais tey boo génnee xool wàlliwuli xut bu samaani, sunu borom may nañu ñun Sénégal ku si mel ni maam El Hadj Malick, maam Cheikh Ahmadou Bamba, maam Limamou Laye, Cheikh Omar Foutiyou Tall, xam nga Bou Kounta Ndiassane, Canaba Canaba, ñëpp Yàlla séddee nu ko.
Yàlla rusee ñu ko ba suñu réew bi li fi waroon a xew yëpp kilifa yooyoo tax. Kon tey ñun bu ñuy jouer, ñun dañuy roy, ñun suñu royuwaay ñun ay daaray Kocc la. Suñu royuwaay ñun ay goney tey la, ndax ñooñu suñu baay yooyu ak suñu maam yooyu dañ fee jouer loo xam ne musuñu leen a ŋàññ. Kon ñun bu dee ñun comédiens yi laa wax de, ñun comédiens yi nag laa wax, ñun ñooñu la ñuy roy. Am na loo xam ne moom Maalaw du ko rafetlu, am loo xam ne Maalaw du ko rafetlu wax dëgg Yàlla. Loolu ñoom dama leen di wax ne la ñoom buñ ko mënee bàyyi te bind lu baax lu rafet, nit ñi mën koo cause, ñu cause ko, ndax yeete yaa ngi fi, histoire yaa ngi fi, xam nga cosaanu Sénégal mi ngi fi, Lat Joor yi, buur yi ñu ngi fi, seen histoire mi ngi fi. Pourquoi ça ñu ñoom ñu créé benn Lat Joor ñu def ko thème film? Xam nga moo gën ñuy jël yoo xam ne ñuy roy ay tubaab. Loolu day doy waar suñu réew. Waaw, di leen wax rek ngir Yàlla, ñoo bokk métier bi, xool leen lu gën a kii rek, lu nu mën a cause rek ak suñu mag yi ñu cause ko, ndax bu ma koy seetaan dinaa toog sama papa, sama yaay seetaan ko, te bu fekkee lu xawuta kii la doo mën a toog ak moom. Kon loolu daal laa leen di jox. Waaw, di leen nuyu bu baax, di leen sargal, waaw, di kontaan si yéen.
Jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production. Bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba sa.